Seen kàddu mën nañu cee jëlee lu bare bare. Kon sunu kàddu jëm ci sant bu baax ak gërëm ci tënku gi nga xam ne tënku nañ ko ci ndigal, tënku ko it ci lépp loo xam ne bis bi laaj na ko. Loolu du yomb, waaye gis nañ ne kenn demul fenn bañ ko wàccee ba léegi, kenn mu soxla fenn bañ ko wàccee ba léegi, loolu luñ fa dajale rek. Loolu la wax dëgg Yàlla yomb. Kon dañ ciy sant Yàlla, ndax lu ñu ut loolu rek ñu koy jox. Kon ñu war ci am jot lu rafet. Ko dégg naa tàmbale ci ñu yoroon liggéey bi ak mboolem ko xam ne def nga sa dara, te dañ ciy bëgg waxtu wu ne xew-xew bu mel nii bu amee, kenn ku ne fexeel sa dara dem, moo gën a wóor. Xam ne di kees buñ def fële rek, kenn ku ñëw sànni ca dara. Bis buñ ko daajaat ne kenn ku ne ñëwal jël lañ ci jëloon, dam ca defoon, ñoo ko defoon dara ko koy jëlee dara. Kon nag loolee saa su nekk nañ koy bàyyi xel suñu jëf. Ku la woo ci jëf, daf la woo ci njëriñ. Ku la woo ci neen, daf laa pertaloo. Neen moom neen rek, loxoy neen, loxoy neen rek, loxoy neen la faj benn soxla, du fii du fañ jëm. Waaye ku la woo ci jëf nag, daf laa woo ci njëriñ, njëriñal tey ak njëriñal ëllëg. Kon nag waxtu wu nekk ñu koy bàyyi xel, ñu ciy sant, ndax yëg nañ ne dara manqué wu. Kon def ngeen seen loxo, waaye ngeen yëg ne de sànkuwul de, fi ngeen ko def sànkuwul. Su ngeen nit ñaari moo ne ci moom, loo xam ne tey kese la yem ak loo xam ne mu koy xaar bu ëllëg. Lépp loo xam ne bakkan nga ko defee wala adduna nga ko defee ba ci yaakaar ëllëg amu ca, tey la yem. Bu fekkee ne yow say jëf yëpp foofu nga ko teg muy adduna rek, te yow adduna dëkkuloo fi, diir bu gàtt nga fi def jógee fu nga jëm nga dëkk te defoo fa dara, soo demee ko lay def, te ku ne xam nañ ci dëkk. Kon nag fàggandiku ëllëg ak fàggandiku fañ jëm, kenn ku ne war nga ko bàyyi xel, te loolu kat dara duñu ko may loolu jëf yu mel nii rek te Yàlla tax na du leneen. Kon faaw ñu liggéey xel yi bu baax, xalaat. Soo boobaa liggéey Yàlla daf ñu yomb lool, waaye buñ xalaatul nag liggéey Yàlla mën nañoo jafe, ndax seytaane baaxul, day muur sa xel, muur sa xalaat, ba yu bëri nga foog ne ñàkk bopp la, wala yu bëri nga foog ne yàq la, yàq la, surtout addina ak ni muy doxee ak ñi xam ne addina lañ gëm la. Am ñoo xam ne tey li ñuy defar ci màggal ñoom yàq lañ ko def, waaye boo ko deful ci Yàlla def ko ci àddina, loola yàq la. Soo defee kon loolee Axma ñu ngi ciy sant bu baax, te ngeen soññ saa su nekk, dañ bañ a xool suñu jëf te bañ a naw suñu jëf. Saa su nekk nañ di xeeb suñu jëf te bañ ko gis. Ci yëg Yàlla nag loolu yomb na, ndax boo seetee kàttan li ngay jëfee, temps bi ngay jëfee, xam-xam bi ngay jëfee, waxtu bi ngay jëfee, lu ci nekk boo ko jàngatee da ngay ne duut yaa ko jox sa bopp. Kon nag ki la ko jox kenn képp lay doon te mooy Yàlla. Kon nag wax dëgg Yàlla, kon Yàlla nga war a gis ci jëf ji kon moom du yow. Te la koy xamal mooy su doon yow la, mën na ko ëpp, wala nga amee ko nu ko bëggee. Gis nga Yàlla saa su ne mu woon jaam boppam.
Yàlla saa su ne mu ngi woon jaam boppam, parce que nit bu doon moom la rek am na lu mu bëggee moom nit, waaye toujours nag moom bëggee day wute ne Yàlla. Kon day lay jàngal ne la du yow am la. Kon yëg ko ci lépp lu man doon dafa war a nekk lu yomb, parce que saa su nekk mu ñu koy won. Ba tax Yàlla na buur ko feeñ la, waaye xel yi ñoo ci dem. Bët yaa ngi doon moom, waaye xel yaa ci dem. Nit nag lu xelam demut noonu la borom bi du ko yëg. Ba tax buñ la bëggee yóbbu ci Yàlla, sa xel dañuy yee, ndax xam ne yaa ngi koy gis, waaye xel ma nag bu ca demul nag doo ko mën a yëg. Moo tax ñu xel ma la ñuy yee, bu xel ma yeewoo rek borom jox Yàlla. Boo dee kon loolu ñu ngi gërëm bu baax ci jëf ji te leen ñaanal it kattan li ngeen di jëfee Yàlla yokk seen kattan, warta li ngeen di jëfee Yàlla yokk warta te barkeel ko, taa bi Yàlla jox ñu taa buñ mën a jëfe. Loolu ñu ngi leen ko ñaanal baax ci taay ci barke, yal na ko Yàlla def ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xam ne tey moo ñu dajal. La ca des it ñu ngi sant baax ci xasida yi. Dégg nañ bi ñu ngi ko jàngee mu am pastéef lool. Te lu am solo, jëf am na solo naam, waaye am ci yéene nag bu sell ak pastéef nag ci am solo. Foo baaxul, foo baaxul. Nit bu nekkee ci dëgg na ne ci dëgg te bañ ko boole foo, bañ ko boole caaxaan. Ndax Yàlla sax Moussa daan wax ne Yàlla foo folu. Ba tax bu ma gisee kuy zikar di reetaan, damay xam yow li nga taxawee xamuloo ko. Looy ree taxaw di tudd ko doon Yàlla di ree ak waxtaan, kon jógal li nga def. Tudd Yàlla dafa am solo lool te Yàlla fonk ko. Ñu ngi lay wax ne waxtu woo tuddee Yàlla di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah, malaaka yi dañ jël seen gémmiñ su ko topp sa gémmiñ ngir leeral baat bi ngay tudd. Kon lu màggee noona leen, lu seelee noona leen, nga def ko nekk di ko boole ay caaxaan. Kon yooyu yëpp nga ci foo nga defa tey dox nañu dëkk waaye ngi koy def te am solo la. Parce que Yàlla dëgg rek la bëgg. Soo defoon loolu ñu koy bàyyi xel te am pastéef ci lu ne. Lu nekkut ñu nekk bañ ca nekk, waaye lu nekk nag nañ ca nekk. Nekku ma sëkk rek yemb, nekku yemb. Nekku yemb nag mooy nekk boo xam ne sa lépp a ca nekk, doo ko cof. Cof bi mooy lan? Mooy jox ko sa genn wàll, genn wàll gi am foo ko yóbbu. Jox ko sa lépp, surtout ba nekk ci Yàlla nag. Jox ko lépp ji mooy na ca xol ba nekk. Bu fa jëm rek nekk teew rek, bu fa jëm rek teew, bu fa jëm rek teew, waaye na xol ba teew nag ak yéene bu sell. Soo boobaa lépp lu feeñ rek di njëriñ diggante Yàlla gërëm, te gërëmal Yàlla lu ñu wut. Te ne ci lim gërëm moo koy may. Sikurulaay itam dem ba léegi dagul ci bëccëg beeg ci guddi lépp, alhamdulilah. Dañu bëggoon ne waxoon ne bu dara neen, neen mooy pour fi nekk te nekkoo ci dara, nekkoo ci tudd Yàlla, nekkoo ci jàng Alxuraan, nekkoo ci bernde yi, nekkoo ci dara, xanaa tëdd foog daan seen loxo, loolu di amul solo moom. Bu baaxee nga ni bëriwul, ne ci dara moo am solo. Te loolu gis nañ ne kenn ku nekk la nga xam ne moom nga man yaa ngi ca. Kon yal na Yàlla gërëm mboolem jëngat. Bés bi nag jar na lu ne, lu ci waaye def lu ne, que ça bu ñu amal xiyam ngir doo ko def. Kon nag ñu sant Yàlla góorgóorlu baax. La ca des it damay wax toujours ne nañu góorgóorlu ba lépp lu nekk ñu xam ko te xàmmee ko. Lu am solo surtout ki ñu àndal sax mu sax xam-xam la woote de, te ba wóor, làmbutu wóor, tollale wóor. Nit ki lépp lu mu yëngu na ci jiital xam, parce que bu ñëpp xamoon Yàlla seen dara du neex. Moo tax nag fa qaddimul xilma qabla al xamali, ñu war a jiital kon xam doo ko teg. Bis bii tey war nañ ko jàngat bu baax ci biir ak ci biti. Su boobaa dañ xam li ñuy wax lan la. Shariatu ak xaqiiqatu rek ñoo fi nekk.
Sëriñ Tuubaa di wax ne maa ngi ñëw yeesal lislaam. Ujaddidu tawhiida wal furuu'a maa tasul aw furuu'a, maa ngi yeesal ci tawhiid ak ci bànqaasam. Kon dafay lay jàngal na la dafa fekkoon taw yi wax ci xol bi, aada def ca ak biddaa. Te loolu tey nag bokk na ci li gën a yàq bii mooy aada ak biddaa. Ñun lii la suñu maam nekkoon, lii la suñu maam daan def, duñu laal nangam, yëpp aada biddaa lu bokk la islam. Sëriñ bi nag fekk taw yi ràpp ci xol nit ñi, te taw yi boo ko amul xamu ko dara. Wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiina lahu diin. Lu jëf ci rëy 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 rëy, sell gi rek la ci Yàlla soxla. Looluy ixlaas. Su ko defee nag ixlaas nag la koy may nit mooy xam. Te mooy lan? Mooy xam Yàlla it nag. Sëriñ si nag foofu lañ àggutoon, jàngoon nañ téere yi, doon ñu borom xam-xam, waaye xam Yàlla bokkutoon. Sëriñ bi ñu ñëw nag taxaw ci pied boobu le ngir doon nit bi alayhi salaatu salaam war a yóbbu jaam ci Yàlla. Te loolu foog nga indi beneen doxalin boo xam ne dina wuute li mu fekkoon. Loolay coow. Ba tax nag li ko may lii mu am tey, baat bii ñu téye te mooy tawhid ilaahiya moo ko may. Wax naa ne ba sëriñ sa dajee, su fekkoon la sëriñ sa waxoon la wax def lañ def, kon du dem géej. Te kat sëriñ sa lañ doon wax te nangu ko saraatu daal nangu na ko, dagal na ko. Saraatu sa bakkan lay sàmm. Waxtu bakkan bëggee rot ngir moom rek mu dagal ko te dox taxaw bëri. Lam la ayoon mën a def ko ba mucc. Kon moo tax nangu na ñoom lañ def saraat nangu na te foo lañ toll woon. Xaqiiqa nag moom lam la tere du ko mos daganal mukk ci àddina, donte sa bakkan da cee desin nag. Moo tax moom mu ñu bëgg xaqiiqa moom sax ca dellu gannaaw. Moo tax mu yëkkati baatu dëgg, wane fa Yàlla, te mooy wéetal ko bañ xam ne Yàlla rek kay buur, Yàlla rek kay borom. Fitna ju ko dal loola ko ko teg, delloo Yàlla, wéetal Yàlla. Waaye loolu itam daf ko jaayanteeg Yàlla pour jëriñ jaam ñi. Dina jàng bi léegi ngir rëmm nit ñi, xeet leen bu yomal xiyaam yi. Kon loolu rek ko taxoon a dem ci xeet li jaam ñi, rëmm jaam ñi bu yomal xiyaam yi, ak defar seen ak nit nag. Loolu nag moo def ko ci jihaar boo xam ne jihaar bu rëy la. Suñu jàngatee yonent yi fi nekkoon doon jihaar ak nit Yàlla yi fi nekkoon doon jihaar, buñ leen jàngatee seen jihaar, jàngat Sëñ Tuubaa jihaaram, kon nga xam ne Sëñ Tuubaa gën a sellal ñëpp jihaar. Mais ba ñu teg seen jihaar, mbooloo lañ tax dajale, jox ñi ay gànnaay, ay jaase ki xeej, di dem ca toolu xare di rayante. Ñi fi nekkoon barki démb takk jihaar, dajale mbooloo, jox leen ay ngànnaay, ñu day nit ñi di xeex ak ñoom ngir lan? Ngir yëkkati islam lañ wax. Loolu nag mbir mu garaaw la moo xam ne def ko mu nekk lu sell jafe na lool. Moo tax wax ne ñaar Yàlla dinaa dimbali ci mooy Sëñ Tuubaa, Yàlla ko dimbali. Jaar na ba jaaram àgg, rayul benn bakkan, rayuñ ko benn bakkan, te la bëggoon am. Loolu mooy jaar bi sell ci xam-xam rek liggéey teew. Soo defee nag kon ku mel noonu ku Yàlla booleeg moom, la la booleeg moom war caa góorgóorlu ba wax te bàyyi ko xel saa su ne. Te nag la ñu booleeg moom ñu Cheikh Moussa jàngal ñu war nañu ko, ndax moo ñu ci boole. Fekkuñ fi Sëñ Tuubaa ñun, waaye fekk nañ ku fekk Sëñ Tuubaa.
Loolu sax waxoon na ci hadiis ba ne tuubaa liman ra'aanii wa tuubaa liman ra'aa man ra'aanii, noonu la ko toppee. Salaa salaam ne na texe ñaan képp xam ne gis nga ma, mbaa nga gis ku ma gis, mbaa nga gis ku ma gis, texe ñaan na la. Loole nag tey mooy silsila bi nga xam ne moo tax tey ba si ci ñun. Ku ne xam ne Sëñ Tuubaa gis na Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon bët bu ne jàkk Sëñ Tuubaa gis ko, waxuma gisam jëmm ji, waaye gisam jox ko sa bopp, kon gis nga Yonent. Ku ne xam ne Cheikh Moussa gis na Sëñ Tuubaa, waxuma gisam jëmm de, gisam baatin ak gisam jëmm lépp ci daje. Kon jëmm jooju ku ko gis itam jàppal ne gis nga Yonent, gis nga Sëñ Tuubaa. Loolu mooy dox, loolu mooy dox, loolu mooy dox. Baatin nga tax ñuy wax nag. Abu Jahl gisoon na Yonent bi waaye gisu ko woon. Sëñ Tuubaa mënuñu ko gisoon waaye gisuñu ko woon. Ku ko gis ku ne rek mu feeñ ci yow, ci biir ak ci biti. Soo dee loolee nag saa su ñu koy bàyyi xel, maa nga démb ne li fi nekk tey ci mbaax, ay ndaw démb toppoon ay mag ñu baax di xew ci mbaax, tey ñoo fi mbaax bi tey. Gis nga magi ndaw démb ñu ñooy magi tey. Moo tax nit saa su day fexe doon dara. Waaw, nit ku ne saa su day fexe doon dara. Te donc toujours ne lépp loo nekk di ci yëngatu war ca fexe doon ci dara. Te loolu góorgóorlu ak parce moo la koy may. Soo dee loolu ñu bàyyi ko xel baax. Ki ñu àndal de, képp ko àndal moom te nangu la sa bopp, da nga jëriñ fi ak fañ jëm ëllëg. Moom sax Moussa benn waaye boo xam ne yàqu na, yàqu na, yàqu na, yàqu na ba nga xam ne ay mbokkam dañ ko ber. Kuñ ne yaa moom bokk nga bañ ne bokk maa moom, kenn nangul koo fat, kenn nangul ko bokk ak moom, ndax kenn amul ci moom yaakaar. Gijaawaale bu nekk dugg na ca, lu nekk def na ko, xeeti moom, xeeti càncaay ba ñëpp gedd ko. Mu daje benn mbokkam wax ko, mu ne ko yow de kenn képp laa gis ne moo la mën a defar tey ci kaw suuf, muy Cheikh Moussa, waaye ku dul moom moom laa defar tey. Mu ne ko man de yàqu naa, sama mbokk yëpp gedd nañ ma, kenn nangut la bokk ak man sax. Mu ne kaay mu yóbbu la sëñ kooku maanaam moom ba Cheikh Moussa, mu ne ko kii de laa doon wax. Moom it Yàlla dimbali ko ba lépp lu mu daan def ci njubadi mu wax ko sëñ, damay def nangam, damay def nangam, damay def nangam, dëggu ca dara, lu bon lu nekk nag wax na ko. Te mu ne ko waaw, dégg naa ko de, mën naa laa defar waaye su ma dimbalee nag. Gis nga te Moussa waxam dafay jot, wax ko danaa la defar, waaye kon soo ma dimbalee ma defar ba doo tayal. Dimbale ko mooy lan? Mooy tënku ci ndigalam ak nangoo nekk ci loxoom. Ndax nit ku xam ne joxul la boppam noo koy defee rek, ku tënku seen ndigal noo koy defee, ku xam ne boo ko digalee mu def la li, wala nga digal ko mu sànni la ko digal noo koy defee rek. Waaye ku bëgg a jag nag da nga tënku ci ndigal, ku bëggut a jag nag yow da ngaa seet la neex sa bakkan nga ne ca, dafa fekk ne kon bëgg laa baax. Waaye ku bëgg a baax ku ne da nga déglu ndigal te da nga ca tënku. Yàlla dimbal ko mu tënku ko rek, 15 fan waru ko romb, ca la fa jógee. Te bi def ca moom la muy def ci moom, mu dellu fa mu bay jóge woon ba màgg dañ ne ñëwati na de, képp seen da di ko xool. Toog ko diir bu gàtt woote na dafa def ay cant. Fu mu woote dafa dootu mooy kenn dugal sa kàddu. Yaay ji nijaay ji fu mu ko ci wax doo woon ko gannaaw ne lam ne woon rek ci la bëgg a neex. Nga wax ju ko ak taalibeem bi bañ fa dajee, kuñ nuyu ci yaayam fay ñu nuyu ci yaayam fay ñu ngan bu naqari. Waaye bañu fanaan ba bët set, kenn ku ne bañ la nuyoo da nga fekk ngay jooy, ndax xalaat ma ne lii mën naa te nii la mel ak ñoom ba mat fa ay nit ñu bari yóbbu leen daaw, jógee ko mbooloo bari topp ko.
Moussa boo demee na ko sangu ba set, sol yére yu set, téye sama saak, waxtaan ci Yàlla, lii lay ne banaa la gi. Te loolu la ne. Yàlla dimbali ko ba loolu ci la bakkanam des. Ca boori Farafeñe la dem ci ay taalib di ko waxtaan ci Yàlla, foofu la laal. Ñen lu ko mu ne bu ko kenn lu ko ci la bakkanam des. Kon ak defar lu am solo la, waaye dégg ndigal nag moo ko may. Ndax Moussa daan wax ne soo fi dundee ku rëy ak ku dof ak ku añaan rek, ñett ñi daal mënuma ci ñoom dara, waaye ku ma jox sa bopp bay ma sa bopp daal yóbbu ci Yàlla ba mu yëg. Nit ki nag boo ko joxee sa bopp daf koy bayee sa bopp rek. Malade bi daal gannaaw dem na hôpital ba na déglu médecin ba rek te nangu ndigal la. Su Yàlla dimbali rek mën na wér ba jàmm door del sax. Kon nag malade lañ, docteur booy sax Moussa. Kon lu war mooy ñu déglu ko rek te jëfe ndigal ya rek. Suñu ko dee ala kulli haalin suñu jàngoro dana wér, te ku si jàngoro da nga xam ne si jàngoro wér na. Ba tax kon ñu war a sant Yàlla te góorgóorlu baax. Su ko defee nag ñu leen sant leen gërëm baax. Mel ne liggéey bi liñ ci bëggoon lépp am nañu ko. Yal na ko Yàlla gërëm, danañ ko fi teewee déwén, ànd ak yokkute, ànd ak baax ci barke Sëñ Tuubaa. Suñu xol seen baax, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di delluwaat ci jàmm, ànd ak gërëm ak Yàlla. Salaamaaleykum.